Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama na ko. Oh, jël ba rëy na.
Da koo dóor mu kawo, da koo dóor mu kawo Mohamed. Xeex, xeex, ñu ngay raak, xeex, xeex. Ama song na, raak, raak, la ilaha illallah mu la. Bas, Bas, maa ngi lay nuyu. Bas, Bas, bisimilah, ñu ngi lay nuyu moo koy suivre Lutte TV.com. Nuyu nañ leen yéen ñëpp, di leen ziar. Ki ngeen jàkkaarlool xam ngeen ko, muy Bass Tafa Gueye. Ñu gëj koo gis ci làmb, ñëw fi fekk ko fi ci mafia bi nu mu tuddati sax, rang muy gaaw. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti ci carrière am, laaj ko ci lan la nekk, dafa bàyyi wala bàyyiwul. Maa ngi lay ziar, Bass.
Waaw Lamine, maa ngi delloo ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu képp kuy seetaan Lutte TV. Yee, maa ngi nuyu ñëpp.
Dañ laa gëj a gis, ci loo nekk?
Waaw, gëj ngeen ma gis, mais maa ngi ci làmb ba léegi, parce que maa ngi ci cause làmb ba léegi nii.
Dañ la gëj a gis nga bëre. Instant bi gis nuru woo sax mbër. Da ngaa xaw a leer, nu mu demee noonu? Da ngaa bàyyi bëre wala bàyyi woo bëre?
Waaw, bàyyi naa côté bëre bi pour dugg ci biir làmb pour bëre, mais maa ngi ci affaire làmb ba léegi nii. Jusqu'à présent maa ngi ci loolu.
Lan moo tax nga teel a bàyyi bëre?
Waaw, parce que affaire yi tamit par exemple da nga ciy nekk, bu dee da nga gis yeneen opportunité yoo xamante ne ubbeeku na, mën nga ko utiliser, mais ba léegi ci cadre sport la, parce que ba léegi ci làmb la. Maa ngi liggéey ci làmb fi ma nekk fee, maa ngi liggéey ci làmb ba léegi nii.
Ñaata combat nga jot a bëre?
Man bëri naa ay sept combats.
Sept combats.
Waaw.
Lan moo la dugaloon ci làmb?
Waaw, làmb, xam nga 19 quartier mbër la fi ñu nekk nii 19. Parce que fii boo commencé màgg rek, comme koñ yoo xamante ni peut-être bu dee leneen la ñuy foowee fii, da ngay jàngi li si topp après bëre, parce que da ngaa màgg gis ay Ousa, ay Papa Sow, da ngay ñëw ba nga nekkee xale ay mbapat fii nga ko fekk. Kon loolu rek nga xam, xamoo leneen, jàng ak bëre rek nga fiy fekk. Force da ngay bëre, lenn mooy am gañ da ngay bëgg a bëre nga nekk mbër wala nga bàyyi rek, mais force da ngay mun bëre boo dëkkee 19, parce que quartier mbër la. Grand ñooñu tooñ quoi.
Loolu moo la dugal ci làmb.
Waaw, moo ñu dugaloon ci làmb.
Ñaata sept combat nga bëre, ñaata victoire nga ci am?
Man am na quatre victoires, trois défaites.
Bi ngay dugg ci làmb, yaakaaroon nga ne temps bu gàtt bi nga siy def?
Non, yaakaaruma ko woon, yaakaaruma ko woon, parce que yaakaar amoon na nag ci man ak ci ñeneen samay mbokk et tout, mais Yàlla fu mu la xiir rek après mooy loolu, Yàlla mooy dogal tamit quoi.
Teel a découragé bi lan la? Combat yi moo bariwul, xaalis moo amul ci làmb wala lan la?
Waaw, buntu yi dafa ubbeeku, parce que tey jii buntu yooyu yëpp làmb moo tax, parce que tey jii bu ñu amee opportunité dem voyager et tout, grâce à làmb la tamit, xam nga. Léegi looloo tax ñun duñu ŋàññi làmb, dañ koy delloowaat ci cadre làmb. Ba léegi ma ne la dama bàyyi tax ngem, mais ba léegi maa ngi ci affaire làmb. Ba
Ci naka nga ci nekk?
Waaw, parce que actuellement fi ma nekk fële Canada, dafa am benn association bu may liggéeyal, Ali et ses Prince. Moom day jàppale les enfants de la rue, comme booy nekk ci mbedd bi def affaire banditisme et tout, ñoom lay jël den defal sport. Léegi kooku champion la sax, champion bu mag la boxe, mais foofu amoon na sport yëpp, mais bëri moo fa amul woon. Léegi nag ma dem fa, mu jox ma cadre lutte bi, ma gérer ko. Léegi maag moom ñu waxtaan ci affaire yu bëri, war a am affaire yu ñu war a def fii Sénégal, nga xamante ni dañ koy organiser, maag moom ñëw fii ak loolu pour ñu installer loolu noonu fii Sénégal quoi. Ñu ngi ci loolu, incha Allah.
Da ngeen koy def fii Sénégal wala da ngeen ko def, da ngeen ko bëgg a def Canada di ko def Sénégal?
Waaw, Canada am na fa ba pare.
Ok.
Parce que Partenariat, waaw, partenariat lay nekk Sénégal ak Canada, loolu lay nekk quoi, parce que commencé nañ ko et tout, waxtaan naa seeg sama grand yi nga xamante ni ñoom laa koy commencé ndol, parce que ñooy sama mag, ñoo ma dugal ci làmb, kon lépp lu may def si ñoom laa koy commencé ndol.
Bëre bi. Da nga ko nar a yemale Parcelle kese wala da nga ko yemale ci njabootu làmb yëpp?
Sénégal yëpp, mais Parcelle laa koy commencé nag, mais Sénégal yëpp lay laal. Mais il faut que ma commencé ko sama patron bi nga xam ne moom ma jàngal bëre, Papa Sow, Modou Lo, Yékini Junior, Batika, Franc, Gora Sock, gars yi. Après dem ci yeneen gox yëpp, Fass ak feneen yëpp, mais fii lañ koy commencé quoi, parce que fii la affaire bi commencé. Affaire bi fii lañ ko commencé ba mu dem foofu, donc fii lañ koy commencé après, incha Allah.
Ok, la wax ci Papa Sow, Siteu?
Yeah, non, Papa Sow moom man amul lu ma koy wax lu bëri, parce que Papa Sow xam na bu baax li mu def ci làmb. Xam nga léegi làmb neex na, mais jamono joo xamante ni làmb naqari na woon, naqari joo xamante ni ay jamonoy Assane Diouf, Batika li muy wax noonu bu amee booy yu ko fekkee bariwul, mais Papa Sow ragalul dara ci àddunaam, mun na bëre, ñeme na, te xam naa sañ-sañam ci lan la ko mën a yóbbu ak fulaam ak faydaam. Xam na combat bi ci lan la ko mën a yóbbu. Xam nga ay détails nag dina bëri, ay wax fii ak kii moo fi, mais yëpp amul solo. Moom xam na li mu mun, xam na li mu bëgg. Ñu ngi fii tamit pour di ko pousser ci combat bi. Waaw, ñu ngi fii pour pousser ko, Pour mu dem jëli victoire bi ba pare, après ñu nekk si leneen, continuer projet yi ñuy préparé après combat bi, incha Allah.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Yàlla, jaajëf, di bëgg sama patron Pape Gora, waaw, ak ñëpp ak soo kaana bi.
Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama na ko. Oh, jëli ba rëy na.
Da koo dóor mu kawo, da koo dóor mu kawo Mohamed. Xeex, xeex, ñu ngay raak, xeex, xeex. Ama song na, raak, raak, la ilaha illallah, mu la.